Abba Mbaye bu PS, Alaaji Modou, defe naa am na élément. Abba nag dafa yëkkati ay kaddu wane daal Ousmane Sonko mi ñu xamoon daal xamatuñ ko ci wax lii def la le def lii def la le. Abba, ñu dellu si waat.
Ko waay.
Donc à la limite, boo leen bëggee
À quel Sonko se fier?
Tey mu ne la il faut fusiller les anciens chefs d'État. Keroog mu toog mu ne ah, au moins nous on avait, bi fi socialiste yi nekkee, on avait une administration. Démb mu taxaw Turquie ne nguur fi jaay def ñu fi dara. Xam nga, donc Modou Aw, moi j'ai pas envie d'être ballotté de sujet à sujet ou de conflit de personnes. Je me ne le président de la République a ses conseils juridiques, il a un palais, il a un budget, il a des fonds politiques, il a tout. Il lit la Constitution. S'il assume la plénitude de ses fonctions, c'est lui qui a été élu. Le Premier ministre, il a ses prérogatives, mais même la Constitution le dit, le président peut céder certaines de ses prérogatives au Premier ministre. Si le président accepte, c'est ça qu'il veut, un Premier ministre super fort, qui a un rang de président. C'est un fait de gouvernance qui est arrivé avec une élection. Et pour moi, c'est l'affaire du pouvoir PASTEF. Donc, qu'ils continuent à faire comme ils sont. Moi, je pense qu'il arrivera un jour où les Sénégalais seront obligés de choisir. Est-ce que ça nous convient ou est-ce qu'on revient dans quelque chose de beaucoup plus normal? Li fi xew fii yëpp, il appartient maintenant aux Sénégalais d'avoir de la responsabilité dans leur choix. Parce que nit ñi mënuñ leen jaay ne ñun on est différent en tout. Ñun bokkuñu ak kenn. Ñun nous sommes des extraterrestres politiques. Nous sommes bu ñu fi jëlee nguur. Mais je pense que ils ont pris le pouvoir et qu'est-ce qu'on voit? Quasiment tout ce qui se passait dans l'ancien régime moo nekk di amaat encore. Donc les gens doivent comprendre que exercer le pouvoir est très difficile. Et à partir de maintenant, les Sénégalais peut-être dans leur choix seront appelés à faire beaucoup plus de responsabilités, beaucoup plus maturés, et les hommes politiques aussi à évoluer, le débat public à un rang acceptable pour les Sénégalais, pour que ñu mën a ensemble donner à notre pays de la perspective.
Mi ngi noonu, Abba Mbaye PS la nekkoon, bokk ci politiciens yi nga xam ne ñoom itamit daal Assane mayuñu dara état bi fi nekk. Moom daal nee na Ousmane Sonko waxee bari, bu tayee mu ni ancien chef d'État yi dañ leen war a fiché, bu ëllëgee mu ni def nañ fi dara, bu ëllëgee mu ni defuñu fi dara. Moom daal loolu la wax, jàpp ne daal Ousmane ay waxam taxawut. Moom Abba mi nga xam ne bokk na ci ñi fi bëggee Sonko jële Sonko. Waaw.
Waaw, Abba de wax dëgg am na solo.
Wax na dëgg.
Waaw, si li mu wax ni xamatut Ousmane daal, xamatut mbir yi.
Waaw.
Wax na dëgg, affaire yi xamatu ko, xamatut politique bi ak réew mi fi mu toll ak ni muy doxee nii, xamatu ko, réer na ko bu yàgg.
Abba.
Waaw. Léegi nag li ma koy conseillé mooy na def ni Aliou Sall, na def déclaration ni bàyyi naa politique.
Abba.
Waaw.
Ah, PS bëgg a jëlaat affaire yi.
Non, non, nañ déclaré ni bàyyi nañ politique, ndax xamatuñ léegi, xamatuñ politique bii xew, xamatuñ ko. Li mu wax dëgg la de, xamatu ko de, affaire réer na ko mër.
Xamatul Ousmane.
Wallaay xamatu ko. Léegi nag na def déclaré bàyyi politique mook ay moroomam, suñ ko defut dañuy sonn rek.
Ah, wuute nga ak ñoom gis-gis de.
Ah.
Ñoom dañoo bëgg a dellu si waat jël téye affaire yi.
Buñ dellu si waat nag, Yàlla mën na lu ne waaye du def lu ne.
Waaw.
Yàlla mënuñoo mbugal si ñoom, mbugal ñu lu ñuy mbugal ba pare ñu ñibbi ñëwaat fii, Yàlla dañuy génn si mbugal bi, ñoom ñu ñëwaat ni kaayaat leen ñu mbugal leen, ñoo lànk demuñ.
Mbugal ñaari yoon mënta am.
Mënta nekk.
Li mbër mi ne woon Dakar du saf ñaari yoon.
Du saf ñaari yoon. Léegi nag nañ def déclaration ni bàyyi nañ politique. Moom ñoom Moustapha Niass, Moustapha Niass ñoom ak.
Assane, Moustapha Niass boo ko ci boole.
Aliou Sall daa déclaré.
Non, Moustapha Niass dama ne waxatul dara.
De na déclaré, damaa bëgg ñu déclaré ñoom.
Ni ba nañ.
Bàyyi nañ politique. Ñu wax Non, non, nañ déclaré rek ni banañ.
Abdoulaye Wade ngi ni bàyyeegul.
Ku si évité ti nga wax nga ne ah man de wax dëgg Yàlla du ma wax si politique ndax banaa politique, ndax politique bii xew léegi xamatuma ko. Moo tax li mu wax nii xamatu politique bi, xàmmeetut nga wax na dëgg. Ndax lam yaakaaroon ni noonu noonu la ñuy doxee, bi ñii ñii dañuy doxee neneen te nii xamu ko, mi ngi koy wër nag te du ko gis. Kon na bàyyi politique, bàyyi wax, moo tax ne si moom.
Na politique bàyyi bàyyi wax.
Bàyyi politique, bàyyi wax si politique ndax xamatu si dara.
D'accord. Alaaji, PS de ku leen xam-xam ne ay ponkal yàgg na ci, ay ndaanaan ak ay jàmbaar yàgg nañ fa.
Waaw.
Ak ay boroomi xam-xam, loolu lañ tuddee seen bopp. Jàpp nañ sax li ñu tuddee politique bu normal wala politique bu jaar yoon, ñoom ñoo ko fi indi wala ñoom ak PDS. Neen daal Ousmane la xàmmeetul ndax wax jeeg wedd gi bari na.
Man nag ñoom ñoo ma réer, ñoom ñii laa xàmmeetul.
Ñoom.
Waaw, parce que bi Ousmane ci ginnaawam.
Ah, toppoon nañ ko.
Lu tax ñu toppoon ko? Ah, bu fekkee ne nit ki dafa wax loo xamante ne bi àndoo ci.
Ah, loolu wax nga dëgg de.
Foofa nga waroon a daqalee sab ànd ak moom.
Waaw.
Daan ne ko li ngay wax nii bokkuñu gis-gis, te li ngay wax nii ñaaw na la, waaye terewul nga toppoon ko ba naan ko ñëwal sama dëkk, yaa fa teree doon maire. Boo fa jaaroon ma doon maire.
Bëgg dëgg de. Yaa tere ma doon maire.
Waaw, ba noppi tey nga naan xàmmeetuma ko.
War na jaar.
C'est parce que yéen joué ngeen seen jeu, def li nga xamante ni bii moom ngeen doon def, perte ngeen, joué ngeen, perte ngeen. Léegi nag ngeen bëgg a indiwaat bi waa ji nekkee ak yéen ay waxam. Nga xamante ni yéen a ngi doon cautionné wax ji, bañ ngeen ko ba bu ngeen toogee ci jotaay sax da ngeen naan nañ ko jox mu mujjee wax, parce que bu teelee wax jotaay bi yàqu.
Nit ñi dem. Waaw, dëgg la.
Bañ ngeen ko ba buy def campagne ngi ku nekk naan na fi romb, tàllal ñu loxo rek, nañ seen sab loxo nga rombuñu.
Waaw, loolu jaar na.
Loolu yëpp daganalal ngeen lépp lu muy wax. Kon yéen mooy wane ni gëmu leen leen lan ngeen gëm, pouvoir rek ngeen gëm. Donc ñoom ci seen jëmmi bopp ñoom ñooñu jaaxal. Waaye wax dëgg fa Yàlla, Ousmane Sonko moom jaaxaluñu. Ñi nga xamante ni bi Sénégalais yi nga xam ne ànd nañoo ak moom, Ousmane Sonko jaaxalu leen. Waaw, léegi nag gis nga wax, boo jëlee wax, dafa am wax joo xam ni pour ñaax la. Maanaam gis nga kenn du juger wax nii rek. Déedéet. Maanaam Ousmane Sonko bi mu waxee ci ñi nga xamante ni bi ñooy kii ci bu nattee ancien président yi nga xam ne ñoo fi jaar, opportunité li ñu waroon a am pour defar réew mi te defaruñ ko.
Waaw.
Yaa ngi dégg?
Oui.
Ba noppi mu natt xayma yàq gi ñu yàq, baat boobu bu ko nattee gam-gamle ko, baatu fusillé du doon baat bu rëy.
Waaw, du rëy ci moom.
Parce que xam nga loolu moo sabab lan? Moo sabab li ñuy jooytu depuis 1900 ki c'est pas la peine ba nëgëni. Xam nga lu tax? Parce que baat boobu mu wax noonu dafa jëm ci kenn, ñenn la jëm ci ñi doon diriger. Mais ana ñi ñu doon diriger, ñi doon dee ci géej gi? Bu fekkoon ne ñooñu defoon nañ li ñu war a def, nit ñi duñu jël gaal yi di dem ci géej gi. Yaa ngi dégg? Lee wax la, mais ñee li seeni jëf moo waral lu mel noonu mën a am. Maanaam dañoo jëf ay, parce que am na ay dëkk yoo xam ne Assane xalaatuñ di jël ay gaal di dem ci géej gi.
Yaa dëgg la.
Di tayle seen bakkan. Parce que amatuñ espoir ci seen dëkk. Léegi nag ñi nga xamante ne bi tey ñoom ñoo doon gouverner, yàq réew mi ba réew mi nit ñi amatuñu espoir. Nga xamante ni bi tey dañ lay wax ne la boo jàngee mën ngaa am lii tekki, xale yi jàng am loolu yépp te mënuñoo tekki ci seen dëkk. C'est parce que ñi doon gouverner teguñu condition yoo xamante ni bi tabaxuñ am réew, maanaam dañoo ñëw di defaru. Yaa ngi dégg? Ba tax xale yooyu perdre espoir, di jël ay gaal di dee ci géej gi. Responsabilité ñi doon diriger la. Looloo tax Ousmane Sonko foofu la waxee ne mérité nañ ñu fusiller leen. Parce que baat bi du diis ci par rapport ak boo ko nattee ci xew-xew yi xew. Baat bi du diis.
Dëgg la.
Léegi nag buñ jëlaatee beneen baat, maanaam tey Ousmane Sonko mën na xarab tey ne sunu administration bi. Mu toogaat taggaat leen. Lépp di administration.
Waaw.
Mais yan période la leen xarab ak yan période La leen tagg?
La leen xas.
Il faut nga gam-gamle période yi.
Dëgg la.
Lan la gisaat ba tax mu tagg leen? Lan la gisoon ba tax mu xarab leen?
Waaw, ndax nit bu gisee lu jaaxal su waxee.
Waaw.
Su defaroo daa war a waxaat.
Parce que peut-être que ni xarab googu mu indi tagg tey gi.
Waaw, dëgg la.
Parce que ku am jom boo ko xarabee ci dara tey, day wax ne lii de kenn dootuma ci xarab.
Waaw, dëgg la.
Lii kenn dootuma ci xarab. Léegi nag bu ñu ñëwee ki ta xasoon démb mooy tagg tey, mais la taxoon muy xas démb, bu gisee ni tey mi ngi defaru, du tagg.
Waaw, dëgg dëgg.
Du leen wax ne leen félicitation. Donc il faut parfois tamit
Mais ñoom ñii sax noonu lañ daan def te daawul nekk dëgg, maanaam ni ñu ko daan defee daawul nekk dëgg. Ñoom dañ ko daan def ndax poñutu àddina.
Voilà.
Kii nag da koo def pour su ko defee su njariñ amee day waxaat. Waaye
Bu njariñ amee waxaat. Mais am na yu bari yoo xamante ni bi barki démb wax na fi administration bi, mais tamit gis na ni administration bi ñi ngi yëngatu, ñi ngi def loo xamante ni bi kii yëf yaa ngi dem, yëf yaa ngi dox. Résultat yi nga xamante ni bi ñu ngi koy am fan yii nga koy dégg, mais l'administration mi ngi liggéey, ñi ngi def, yëf yaa ngi dox. Moo tax tey buñ nee la Ngagne Demba Touré def na nangam, ah, c'est pas que ni personnage bi rek la, mais dafa am ñu muy liggéeyandool. Buñ la waxee ne la diw Jean Michel def na lii wala kii def na lii, Comprendre nga, ministère nangam def na jaloore nangam, mais def administration bi de. Ñoom lay liggéey de. Maanaam performance yooyu ñuy def dina yayoo nañ ñu ne leen jaajëf. Waaye bi mu leen fekkee ñuy nelaw it, nee na leen yéen a ngi nelaw.
Ñeneen ngi nelaw, dëgg la de. Waaw, kuy nelaw boo ko yee bu yeewoo war nga
Yéen a ngi nelaw boobu nag boo ko waxee nit nag mu yeewu daal ne ah man de kenn dootuma wax ne yaa ngi nelaw. Danaa def boo defee ay jéego ñu ne la jërëjëf, nga continuer def jéego yooyu.
Waaw, lu leer.
Loolu mooy li nga xam ne mooy li am solo.
Macha Allah, jërëjëf Alaaji Sanjoogu, jërëjëf Baye Assane Mesre.